Asalaamaaleykum mbokki Darou Manane TV, ñi ngi leen di ziar baax a baax, rawat na ñuy bàyyi xel jotaay bii di Ëttu Cosaan. Ëttu Cosaan nag tey jii ñu ànd ceeg Serigne Khadim Wade, Serigne Khadim Wade bu Touba Darou Manane, wala sax bu Thiès, wala bu Ndakaaru, wala bu Mbour, waaye bu mu ci mën a doon, wala bu askanu Sénégal, ngir présentation bi gën a matale. Nii Serigne Khadim Wade, boo fi ñëw Touba, boo wàccee AC Garas rek mën nga ñëw ci arrêt si xaw gi, comme ni mu ko waxee ci présentation boobu, ndax it jotaay bu lu yàgg la ci diggante ak moom. Muy boo ñëwee AC Garas rek mën nga dugg ci saret wala kalandoo yi wala ci minicar yi. Boo ñëwee bituk Ali Fall rek mën ngaa wàcc jublu sa wetu gànnaar wala wetu Saloum gi. Boo ñëwee rek ñetteelu mbedd wala ñeenteelu mbedd ba, boo jàddee rek jàkkaarloo kër gi Serigne Khadim Wade, nga ñëw jàkkaarloo ak moom, sa tawat daal lay dëddu. Kon Serigne Khadim Wade, dañuy dugg rek ci tawat yi nga xamante ni mi ngi jànkonteeg askan wi, te it nga yor saafara si. Ñu war koo tàmbalee rek ci jigéen ju munta am doom. Jigéen ju munta am doom donte aw tiis, ndax li ñu aadawoo, li ñu cosaanoo rek, bu da ngay gis ñaare rek mu doon jafe-jafe ci kër yi, ndax jigéen bu sëyee fenn 2 at 3 rek mu tàmbale koo baatal. Jafe-jafe jooju naka lañ koy saafara?
Waa, jigéen ju am doom dafa am ay façon. Am na ci façon yoo xam ni ñun ñoo koy faj, ñun ñi ñooñ wolof yi. Am na ci façon boo xam ne tubaab ba koy faj. Su fekkee ni façon yi dinañ ci wax tuuti rek. Jigéen dina ñàkk am doom, fekk na dafa musa avorté, biir bi salte. Jigéen dina ñàkk am doom, fekk na rab la. Jigéen dina ñàkk am doom, fekk na dañoo jël tubay njiit laayam def ca dara, mënut am doom. Jigéen dina ñàkk am doom, fekk dafa gisoon mbaax, jël morso ba sànne ko ci mbalit mbaa feneen, jinne jot ci wala leneen mu tere ko am doom. Buñ ko xoolee nag mu nekk loo xamante ne ci yii ma lim la, boo ñëwee incha Allah ci kattanu Yàlla da nga tàggoog moom, bu neexee Yàlla suñ borom. Ki munta am doom, yenn signe pour mu du ko mën a xamal boppam. Ndax moom munta am doom rek munta am doom. Su dee mi ngi gis mbaax normal te munta am doom, bu ñëwee ak signe lu ko mën a të, lu ko mën a tënk, danañ ko dindi. Bu dee gisul mbaax normal, dafa war a faju gis mbaax gi. Bu ñëwee dañ koy defal traitement boo xamante ni mbaaxam dina mën dina normal. Ndax li wax ji bari bari, am na jigéen ñoo xam ne tey dañuy toog 6 mois duñ gis mbaax, ba at, ba 2 at, loolu lépp dañuy ñëw fii di ma ko wax.
Xanaa kon mooy jigéen ju tëju.
Mooy jigéen ju tëju. Léegi nag munoo gisoo mbaax di am doom, mënta nekk. Faaw sa mbaax rek le nga door a mën a am doom. Waaye nag bu dee sa mbaax rek la ne te munoo am doom, boo ñëwee dañ lay xoolal yii lu mu ci doon rek. Incha Allah dañ koy dindi ci kattanu Yàlla, bu neexee Yàlla suñu borom.
Waaye tamit bala ñu ko romb, ñu wax ci jigéen ju mënta yëg bànneex ci biir néegu sëyam, ba waral ñu jafe-jafe di ci juddu ci biir néegu sëy yi, ay sa bopp borom kër lu bari da koy tawat, muy ñàkk a yëg bànneex. Loolu lan moo koy def, wala tamit saafara saa ngi fi?
Waaw, am na jigéen joo xam ne tey buy sëy day mel ne da nga koy jam ay paaka. Xam nga jigéen juy sëy mel ne da nga koy jam paaka, kon foofu bànneex amatu fa. Mu bañ a sëy sax mu koy gënal muy sëy. Waaye li koy tënk moom it dafa bari. Waaye dinañ la ci limal tuuti. Loolu rab kii dana koy def, ndoxum siti dana koy def, hémorroïde dana koy def, rabit dana koy def, soccet dana koy def. Ndax jigéen ñi léegi, xam nga bu njëkkaan jigéen danaan tëdd soccet, ñu dem yóbbu ko ca ñeneen ña, ñu dem dagg soccet yi. Léegi nag jamono ji dafa amatu loolu, amatu fi. Da nga ñëw rek tëdd, continuer di sëy sa biir néegu sëy sax doo ko expliquer sa yaay mbaa sa papa, ñu mën a xam li nga xam ne mooy cosaan mag ñi bàyyi woon ko fa, ñu mën la cee topp faj la. Waaye yow sa biir néegu sëy sax xajaloo sa yaay, xajaloo sa baay, buy metti doo wax, doo bu dee da ngay sëy muy metti mbaa baan amoo bànneexu sëy, di nga rus a toog ak sa yaay wax ko ko. Déedéet, bu rus lool dee ko wax, ndax jàngoro bu tasul kenn du ko mën a faj. Kon jigéen buy sëy muy metti, tënk yooyu mi ngi ci: hémorroïde mi ngi ci, ndoxum siti mi ngi ci, soccet mi ngi ci. Yaa may dégg? Bari na, bari na, rab mi ngi ci.
Dëgg la.
Kon côté boobu lu mu ci doon it, boo ñëwee li ñu lay jox nga koy tàngal di ko raxasee sa awra ak li ngay naan. Soo ko defee booy sëyti di nga yëg bànneex. Ndax loolu secret bu ndaw la buñ mën a bu gaaw. Waaw, kooku bu nekkee borom këram munu koo munu la ko la soxna si laaj, borom kër bi munu ko koo jox. Borom kër bi mooy seeti sama classe gi. Ndax it jigéen mën naa nekk ak góor te góor ga du xam système bi. Système bi mooy amul kattan boo xam ne mën na koo yëgal lam soxla. Su fekkee nag mënu koo yëgal lam soxla, moom góor gi na xam ne daa néew kattan. Na xam ne daa néew kattan, ndax tamit awra bu dëgër rek taxut am kattan. Awra mën naa dëgër, nga say tuuti daanu, fekk jigéen jafa moom pareegul. Ñu baal ma ci kàddu gi parce que li ay kilifa sax da koy seetaan. Waaye ñu baal ma rek, maanaam Leeral la rek.
Ci faju la.
Su ko defee yow ku góor ki, yow yaa jéem a dem nag fàggu sa bopp.
Ngir ki nga xamante ni awraam tuuti na, ndax am na benn lu mën a jëfandikoo ngir awraam mën a génn, ngir jafe-jafeel tamit ci ñenn ci góor ñi?
Waa, awra bu tuuti, fooy awra da koy def. Am na góor ñoo xam ne bi ñu amagul soxna mbaa sax am nañ soxna, dañuy làqu fenn di fooy seen awra. Loolu day wàññi awra. Hémorroïde day wàññi awra. Ndoxum siti ba ci day wàññi awra. Ndax day rasal sidit bi. Léeg-léeg nga gis ku ne sama awra dafa wàññeeku, dafa tuuti, sidit baa ras rek dellu.
Am na loo koy jox, bu ko jëfandikoo rek sidit ba dellu fa mu ne woon. Sidit bi bu amatul doole ju mën a tàyyee di naay di dund, dafay ras, dafay ras. Léegi bu rasee nag day waral nga ne man sama awra dafa dellu. Fekk sa awra delluwul, jàngoro bi ne ci yow moom la, ndoxum siti la, wala mu nekk hémorroïde, wala mu nekk rab, wala mu nekk ku daan fooy awraam. Bu dee kuy fooy awraam, bu ñëwee mu deñ. Bu dee ko amee ndoxum siti, bu ñëwee mu deñ. Bu dee ko amee hémorroïde, bu ñëwee mu deñ. Te li gën a bon nag mooy góor gu am hémorroïde, ndax dafay tënk ngóoraam. Góor li gën a danger ci moom mooy hémorroïde ak ndoxum siti.
Dëgg la.
Mu nekk jàngoro joo xam ne ju ñàkkal fayda la nag. Fekk mën naa dem ba góor gi dootul mënati dara. Fii am na ñu fiy ñëw, dara duñ ko mënati, mais buñ jëlee garab yi, buñ tàmbalee rek dañuy gis ne ñoom ñi ngi yëg seen bopp.
Du mel ni ba wax nga ma jëmale ma ci siti ak it ndoxu siti ak hémorroïde. Mais ndoxu siti d'abord.
Waaw.
Lan mooy ndoxu siti, sëñ Xaadim, ak jafe-jafe yi mu indi nit ñi?
Waaw, ndoxum siti nekk na loo xam ne si suñ jamono ji man am naa ko, yow am nga ko, kee am na ko, keneen am na ko. Ku ko amul dafa gaana. Ku amul ndoxum siti rek nee nañu dafa gaana. Waaye ndoxum siti boobu lu ñuy faj la ba mu wér ci suñ garabi maam yi fi ne. Waxuma la jëli ji Mali garab da wala feneen. Gis nga yow mi tey buñ la doon faj ci garabu Mali war nga mën ngaa bañ a wér. Waaye fi nga juddoo mu nekk sa keppaar, garab googu buñ la ci fajee dafay gaaw. Loolu nag nit ñi xamuñu ko. Tey mën nañoo jëlee garab Mali te du la mën a garab gii senjeng bi gën a gaaw garab digóor ga ne Mali.
Dëgg la.
Parce que yow fi nga juddoo garab googu fa nekk moo gën a gaaw ci man laa faj. Ñu bari na xamuñu ci loolu. Te suñ garab yi ñu am tey di ko xeeb, bis day ñëw mooy mujj. Parce que li tubaab bi tëlee lépp ñun ñu ngi koy faj.
Dëgg la de.
Tey boo demoon ci hôpital yi mënuñu la assuré ni dañuy faj asma.
Dëgg la.
Te man ku teg kaamil ma waatal la ci si Ahmadou Bamba ne la man damay faj asma ba mu wér. Ku teg kaamil ma waatal la ci Serigne Touba ne la damay faj ndoxum siti ba mu wér.
Kon ndoxu siti day rey sidit yi ba ñu mënatoo li nga bëggoon a téye sa yaram doo ko mën téye.
Sidit bi léegi dootul amati doole. Daf koy ñàkkal fayda. Boo bëggee mu jóg sax du jóg. Mën ngaa tëdd ak jigéen day mel ni ñaari jigéen ñoo tëdd. Mais xoolal tey gars yi, ay xale yu ndaw amaguñ 40 ans dañ fi ñëw di am problème mu kattan. Waxuma mag ña de, xale yu amagul 40 ans dañ fi ñëw di am problème mu kattan. Te boo ko gëstoo ba ci biir ndoxum siti lay doon mbaa hémorroïde.
Dëgg la.
Bu dee ku daawul fo fooy awraam, ndoxum siti lay doon mbaa hémorroïde. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, dafa bokk ci paj mi. Tey ñun li ñuy def nii da cee bokk. Kenn mënu koo dindi ci mbir yi.
Muy hémorroïde bi nga xamante ni tamit génn na, wala des fois nga gis koo xam ne ñaan la suufam mi ngi génne deret ju bëree bëri, yooyu yëpp lañ mën a ñu indi fii ci yow ngir nga mën koo saafara.
Waa hémorroïde ki ko am te muy génne deret, yaboo nga jóg fagaru ji. Ki am hémorroïde te muy génne deret di sotti lu bari, sorente woo ki am cancer. Day am fu muy toll sax ki am cancer yow tane la.
Dëgg la.
Ndax deret jot di génn, bis day ñëw mu jural la beneen feebar bu dul hémorroïde mbaa mu naan la. Daf lay naan. Boo xoolee ko am hémorroïde buy génn du am yaram.
Dëgg la.
Mënut a fexe ba am yaram, day jeex. Bu lekkee tuuti biir bi di fees, bu demee ci wanag bi ay ngelaw rek lay génne, du mën a dem wanag. Te nit ku dul dem wanag bu yàggee la li ngay lekk te génnul daf lay jural yeneen jàngoro. Loolu tubaab bi sax da koy def, da ngay dem pharmacie ñu jox la loo xam ne pour nga mën a dem wanag, pour sa biir daw wala nangam. Loolu sëñ Tuubaa waxoon na ko, ne woon na bis dina ñëw nañ topp lay dur mii, comme ki nga xam ne maanaam mënul fu mu toll, maanaam mënul fu mu toll di am moyen boo xam ne mën a jënd ndawal mbaa muy lekk lu baax te mi ngi sëy am ay soxna. Sëñ Tuubaa ne woon na bu ñu demee ba mujjug jamono góor ñi nañ topp buñ munta dem di def loolu, nañuy jël lay dur mii di ko booleeg buy ak daqaar.
Kon ki amee Kon ki amee siti ak ndoxu wala amul hémorroïde, day ñëw mu nekk traitement wala doon loo ba ci ban diir?
kenn du leen seeti feebar. Waa ki amee ndoxum, ki amee hémorroïde bi, bu dee bi ci biir amagul deret, génneegul deret, 7 fan nga tàggoog moom. Boo jëlee li ànd ak meew ak li ñu booleeg fonde maa laax, 7 fan nga tàggoog moom. Ballonnement ba deñ mu ray ko.
Ndoxu siti bi.
Ndoxu déedéet, hémorroïde bi.
Hémorroïde bi.
7 fan nga tàggoog moom. Bu dee bi nga xam daa am picc te génnewul deret, 7 fan la. Bu dee bi génne deret, 2 7 fan la, muy 2 semaines. Bu dee ndoxum siti nag moom, bu dee bi nga xam ne demagul ba génne we ba dagg we yi. Am na boo xam ne day dem ba génn ci kaw.
Dagg we yëpp mel lu wow.
Waaw, ñuul kukk. Kooku 2 semaines ngay jël traitement bi mu jeex tàkk ci yow.
Karaw yi di ruus.
Voilà, karaw yi di ruus, muy wokkatu. Bu sangoowee saabu di bëgg a dee, bu lekkee gerte gu ñor di bëgg a dee, bu lekkee ndawal di bëgg a dee. 7 fan mu set ci moom wecc. Muy góor muy jigéen.
Est-ce que
Bu dee nag koo xam ne nag loolu génnagul ci moom, buy tàmbalee rek une semaine rek mën naa deñ.
Une semaine mu daal di deñ. Mu mel ni asthmatique yi mu bari lool ci jamono ji, ndax bu njëkk ba dañ naan mag mi asthmatique la, mais léegi liir yi sax dañ koy yore léegi. Lan moo koy indi, Sëñ Xaadim, ak lan mooy nekk saafaraam?
Waa asma dafa nekk loo xamante ni li koy def dafa bari. Nit dana asma, doomam juddu asma. Jigéen ñi dinañ sàggane ndab yi ba karawu muus dem ci, nga lekk ko asma. Asma ñaare rek ñoo ko mën a jox nit.
Nit ndayam wala baayam dana asma comme ni jabet. Xam nga boo demee ci docteur yi dañ lay laaj ne la ndax sa nday ak sa baay dafa jabetoon. Ñu xool ñoom nuñ koy mën a xamee yow foo toll. Asma tamit noonu la mel. Man tey su ma asma woon, sama doom mën naa asma. Bu dee sama baay nag asma wul, man na maa lekk karaw muus asma. Ku ko lekk di nga asma. Man ngaa dem ba nekk paa lekk karaw muus asma.
Dëgg la.
Kon asma li koy def jàngoro la joo xam ne mi ngi suñ biir ñun. Waaye nag luy wér la. Bu dee jëloo pompe, soo jëlee pompe bi nag bul ñëw. Déedéet, bul ñëw ci man. Boo jëlee pompe bi, bul ñëw, mënuma laa faj.
Mooy ki nga xam ne da koy pompe di ci
Waaw, di pompe nii di door a nooyeeg di sonn di pompe. Déet, boo ko jëlee bul ñëw ci man. Waaye bu dee jëlee ko pompe bi, assuré naa la boo ñëwee ma toppal la traitement bu mu set wecc.
Ki jëlu pompe bi lu mu metti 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 mën naa ñëw Sëñ Xaadim Wade mu faj ko.
Bu ñëwee ma faj ko. Wallaay am na ñu may seetaan, jege nañ ma lool, ñu ngi fii ci biir koñ bi. Am na ñun fi andi ñoo xam dañuy asma, buñ fanaanoon rek faatu.
Dëgg la.
Wallahi ñu ngi fii ci biir koñ bi, mais bu ñëwee ci saasa moo ko moccee jox leen li mën a jox ñu dox seen soxla. Wallahi lu wér a wér, incha Allah.
Dëgg la. Lii tamit mu di rab ak seytaane ñu xaw koo nuróole tuuti tuuti. Sëñ Xaadim, lan mooy rab ak lan la mën a yàqal ci nit?
Waa, rab li mu mën a yàq ci nit bari na. Ndax rab dina fooyaloo nit awraam comme li ñu doon wax sànq. Rab dina géntuloo nit di sëy, te nit li fekk yaa ngi gént di sëy loo yaakaar mu tas. Li fekk bàyyiwoo gént di sëy loo yaakaar mu tas. Kon rab dana def loolu. Rab dina tax nit ku am wërsëg mu koy yàqal ba lu mu dugg du sotti. Rab dina tënk nit ba nga xam ne tey bu amee bu toogee ci taabalam ji jaay 5000 francs dara du dolleekuwaat la fekk loola seeyul. Rab dana koy def. Rab dina gis nit ku am wërsëg mu yàqate ko ba mel ne ko walaakaana.
Dëgg la.
Rab nag fi lañ ko fekk mu ànd ak ñun, ñun africains yi. Waaye lu mu ci mën a doon, boo ñëwee liñ lay jox boo ko jëfandikoo niñ la ko waxee, waxuma la yow waaye sa rab dootu leen yàqal. Am nañ garab yoo xam ne fii du alxuraan, lu ñuy sunguf la. Buñ la ko joxee am na loo koy boole, soo ko booleeg moom say sët sax rab dootu leen jàpp.
Dëgg la.
Saytaane bi noonu la mel. Saytaane am nañ ci loo xam ne tey boo ñëwoon tey ñu boole ko ak diwu ñor jox la ko, waxuma la yow waaye say sët sax saytaane dootu leen jàpp.
Est-ce que nga xam ne sama njaboot gi ma jotagoon a am ak gi war a ñëwaat yëpp.
Say sët laa la wax.
Gi ma li ma jël man day aarale ñooñu.
Say sët sax saytaane du leen jàpp boo ko boole diwu ñor diwoo ko. Te benn yoon nga koy diwoo, benn yoon nga koy diwoo tëdd, boo yeewoo dem sango ji, say sët sax saytaane dootu leen jàpp.
Alhamdulilah.
Bu dee saytaane dafa jàpp nit nag ba pare mu ñëw day bàyyi wala mu wax. Am na loo xam ne su ma ko doon demal nga boole ko xorom sangoo ko, bu ko sangoo ka ko saytaane bi ko jàpp force day bàyyi mbaa mu toog ne maa jàpp diw.
Nga xam ne dañaan kii diw ko jàpp.
Moo naan maa jàpp diw.
Mooy del mi ñuy wax.
Jeex na, maa jàpp diw. Xam nga saytaane dañ ne maanaam amul. Tey boo nee boo jiiñee nit saytaane sax ngeen dem ci yoon, xam nga lu ñuy wax, yoon danaan la wax loo ko. Waaye mag ñi may dégg xam nañ ne toog nañ ci dëkk yi ba tàyyi gis saytaane bu jëfur di wax maa lekk diw, maa lekk diw. Mag ñi koy dégg, mag ñi am xam-xam tey seetaan lii di ma dégg, ñoom seen dëkk cosaan yañ ne woon bir na leen ni saytaane wax na fa ba tàyyi maa lekk diw, maa lekk diw. Kon saytaane tubaab bee koy nattable waaye du ñun de.
Du ñu ñuul ñi jànkonte ak ñoom.
Déedéet. Ndax léeg-léeg nit saytaane jàpp ko ba nga xam ne kii su fi egsiwul woon du fanaan. Mais buñ ko joxee li ñu jox mu tissooli, ñu diw ko li ñu koy diw mu ba ko ci lu gaaw. Ndax dootu ko mën a dootul mën dootu ko mën a téyeeti.
Xanaa mooy ma laajaale tuuti rek, ndax seytaane ki mu doon mu doon ne ko ci maamam, ndax mën naa ñëw ci Sëñ Xaadim mu rocc seytaane googu ci moom?
Waaw, am na loo xam ne su ma ko boolee ak saab-saab, bind ay benn aaya, mu boole ko ak cere lekk ko, dootul doonati saytaane.
Day denc ci moom.
Waaw, su ma neexoon man ma gis nit koo xam ne kii nitu guddi la, ma takk ko. Te biir na ma nitu guddi la de, ma takk ko.
Waaw.
Dem ut mbuumum saab-saab, bind la may bind, boole ko ak moom, mu def ko ci cere ja mu lekk ko, bis boobu lay gëj a doon saytaane.
Léegi
Lam daan gis dootu ko gis, lam daan xam dootu ko xam.
Est-ce que.
Te saytaane loo ci xamul tey bu jàkkaarloo yow sa butiti biir yi sax day jàkkaarloo moom ni suñ borom may na ko loolu.
Ndeysaan.
Kon saytaane lu mën a deñ.
Loolu kon seytaane moom borom xam-xam mën nañ ko jàppe ki mën a gis biir nit yow yëpp.
Déedéet, ponkal la. Saytaane du lu ndaw di. Loo xamante ni bu ko neexee mu soppaliku jaan léegi. Loo xamante ni bu ko neexee mu naaw na cëpp ca garab gee. Loo xam ne bu ko neexee mu soppaliku golo, bu ko neexee mu soppaliku leneen, kooku daa lan la?
Du kenn xamut.
Waaw, waaye nag suñ classe gi lañ mënta burunglu.
Est-ce que.
Ndax lu ñu gas ñu suul ko.
Est-ce que.
Lu ñu gas ñu suul ko. Kon saytaane lu jara mabal la. Tey ma neexoon ma jox la loo xamante nii boo ko suulee sa kër, saytaane bu naawee tiim guddi, su naawee tiim ko rek bu xëyee ñu dëjal ko.
Ah, loolu xaa si xaalis bu ñu dem ñu yóbbaale ko rek.
Waaw, gis naa ko ci Serigne Touba, boo ko suulee ci biir kër gi mu naaw guddi jëmul ci yow de, feneen la jëm.
Waaw.
Bu naawee tiim kër gi bu xëyee ñu dëjal ko.
Est-ce que.
Kon saytaane buñ ko toppee sax day jël émission bi.
Dëgg la sëñ Xaadim, jërëjëfati. Mu mel ni nekk na mbégte si sëñ Xaadim Wade bu jamono bu ñu toogee ak moom rek suñu xel gën a dal ci tawat yi nga xamante ñi ngi jànkonteeg moom ci biir askan wi. Ngir it Xam-xam bi mu ciy waxee, boo ko déggee rek sa bopp mën a ubbeeku, ndax lii lañ soxla woo. Kii fàcc bu ñu ko déggee xam ne kii li muy wax maîtriser na ko, xam na ko. Te lii askan wi ñiy jàng ko wala ñu ñëw fii ci biir kër gi xam nañ bu baax a baax sëñ Khadim Wade, ndax jëmlante ak moom. Sëñ Khadim Wade, dañuy dikk rek ci biir buy metti.
Waaw.
Mu solo lool ñenn ñi. Dañuy banquer ñu ko, ñi naan wulde la, ñi naan nangam la. Biir buy metti, sëñ Khadim, lan moo koy def ci nit?
Biir buy metti dina lekk gu bon dana koy def. Jaani biir dana koy def. Xam nga jaani biir daa bari façon. Am na jaani biir yu mag yoo xam ne sa biir lay nekk. Léeg-léeg dina wàcc ci naqub góor, góor gi sax du ne da koy day néew kàttan. Suufu awra yi di neew wi, fekk jaani biir jooju moo wàcc. Kooku dana def biir buy metti. Lekk gu bon mooy loo xam ne da nga saytaane da cee rax. Nga lekk ko ndawal mbaa leneen, mën na laa tënk di la def biir buy metti. Kon biir buy metti li koy def dafa bari, waaye bu mu ci mën a doon te doonul yëfi tubaab, boo ñëwee fi nga toog, su ma neexee ma taal gaz bee teg ci teg mu tàng, ma def ci li may def meew mi, nga naan ko léegi mu sedd. Kii biir buy metti, kii bopp buy metti, kii asma, yooyu moom suñ borom may nañu ci loo xamante ni ñun sax xamuñu nu ñu ko mayee.
Biir bu metti xanaa léeg-léeg sax nga gis ku ñu naan estomac la yore, ñi naan gastrite, lan moo wala yëpp biir metti yëpp rek.
Waaw, xam nga estomac dina metti biir waaye du bare lool.
Waaw, ñaare boo lekkee lu weex ak yooyu.
Waaw, boo lekkee lu weex Jàpp fii, yooyu da nga xam ne lii estomac la, waaye bokkut ne biir bi.
wala lu forox.
Estomac ginnaaw gi tàng jër. Fii di metti wala ci wet yi. Estomac dafay def loolu. Mais estomac ak biir buy metti ba tey bokkul, ndax biir buy metti dana am ci jigéen, dana am ci góor. Am na jigéen joo xam ne buy bëgg a gis mbaax rek biir bi day metti.
Mooy kii régal bi tëjoog yooyu.
Jeex na, voilà, kooku buy bëgg a gis mbaax rek biir bi day metti. Kooku it mën nañ ko def traitement ba mu deñ.
Mu deñ ci moom.
Incha Allah.
Muy lu am solo. Ñu ñëw ci loo xamante ni kër yu bari ñi ngi jànkonte ak moom. Muy ci goro yi, muy ci njëkke yi, muy ci rakki jëkkër. Ak juboole ngir kër gi mën a booloo, mën a neex, ndax kër moom lu lekk ga mën a doy, lu dépense ba doy, te juboowuñu, jàmm amagul. Juboole, sëñ Xaadim.
Waa, xam nga juboole dañ cee am loo xamante ni suñ borom moo ñu ko may. Muy luñ dul nattable, ñi fiy ñëw xam nañ ko, jigéen ñi. Comme li ma ko doon waxee, soo bëggee sa ki nga xam ne moom mooy sa borom kër, nga xam ne daf laa woon ginnaaw, faalewu la, su la neexee ma pine ko. Barke Ahmadou Bamba, bu la neexee ma pine ko. Li ma lay jox, boo ko jëfandikoo yow ci lal bi, dootul génn kër gi. Bu sangoo rek Déedéet, du génn, bu sangoo rek toog.
maam ñiy doxi. Est-ce que
Yow jigéen ji, boo ko meree, boo ko xañee sa bopp tuuti, mu sukkuraamal la. Moo tax loolu sax duñ ko defal ab saay-saay.
Ëpp naa def de.
Daa am ñoo koy defal. Daa am na jigéen ñoo xam ne tey Ci loolu lañ dëgg bañ seen borom kër génn kayitu kër gi def ko seeni tur.
dañoo mën a koñaas. Dëgg la de.
Ñun liñ lay wax lu wér la, ñun ñëppay ñëw ci ñun. Te fu ne la ñuy dem. Am na loo xam ne boo ko defalee góor, su ko jabar ci xañee boppam rek, boo moytul mu génn kayitu kër gi sax.
Pine moom, suñu xaayim nañ ci taxaw tuuti, ndax pine boo xoolee lu mel ni Covid 19 bii, jamono bi ñu defee couvre-feu bi, ñu bari ci la seen doom xàmmee seen baay. Ñu bari ci lañ jële sax tout tànk. Mu mel ni kon pine boobu baaxoon na, waaye tamit bu ñu amee seen Xaadim Wade mën a téye seen borom kër yi boobu ñu wàccee sonn mën a dallu seen i kër, da ciy baax. Am ñoo dañuy tag tagaan ci bitig yi, tag tagaan ci mbedd yi, tag tagaan sax ci seen coro yi ñuy am. Pine moom da ngay ñëw rek ñu defal la ko yóbbu, wala tamit luy li kiy topp lay doon?
Waaw, maanaam pine dafa bari ay façon. Am na ci boo xamante ni sax du ma ko bëgg a wax, du ma ko, ndax kilifa yi seetaan kii bee tax.
Dëgg la.
Waaye am na loo xam ne jigéen ji ko raxase awraam dékkandu ko.
Waaw.
Bu la ko joxee, boo ko naanee di nga ko topp ak loo dëgër dëgër. Am na loo xam tamit góor gu ko raxas awraam dékkandu ko, boo ko joxee jigéen, bu ko naanee rek dina la raamal.
Moo xam sa jabar, moo xam koo bëgg.
Moo tax du ma ko defal kuy ngoro. Boo ñëwee naan kii sama gel ak nangam, du ma ko def, dofuma.
Déet, su fekkee ne gis naa ndaw su ma bëgg.
Waaw.
Te jékkooguma lu ma ko takkee, bu ma ñëwee xanaa nga defal ma ko, ma mën ko faa téye.
Waaye wóoru dalay jox boppam. Te boo ko raxasee sa awra jox ko ko, bu ko daanee moom di nga xam nga nan dañ am luñ cay bañ. Loolu tax rek duñ ko def.
Ah, xanaa bañ mu raw ma rek waaye.
Mais li ma la wax, sëñ Xaadim, loolu lu wér a wér la.
Marchandise. Mu mel ni loolu commerçant yi dañ koy soxla wala nga jënd bagage mu yàgg say loxo, doo mën a fexe ba mu jar, moo xam conteneur la, moo xam ay oto la, moo xam marchandise bu mu mën a doon, sëñ Xaadim, ndax saafara mi ngi fii?
Waaw, xam nga barab bu ne daa am sarax. Yow sax barab ba nga ne am na sarax.
Dëgg la.
Boo ñëwee ñu xool ne yow ci barab nga ne, te barab ba doxul, dañ lay xoolal. Bu dee barab ba daa laaj sarax, ñu digal la ay sarax, jox la li ànd ak ndoxum koko, loo jaayee te mu jar. Waaye barab daa laaj sarax.
Ah, barab bi laaj
sarax. Marché yeeg fépp a yem, place boo ko amee am na sarax bu war ci place bi.
Kon doo def rek bu la suukar neexee nga saraxe, bu la soow neexee nga saraxe.
Suukar boo koy saraxe sa wërsëg day wàññi ko.
Suukar.
Déedéet, suukar kenn du ko saraxe. Te gars yi xamuñ, dañu jënd suukar rek di joxe. Surtout Suukar bu mokk sax.
Bekk rek. Waaw. Ñoom guraak.
Kura baax na.
Ñoom Këyit ak.
Guro bu weex a ci gën. Papier marabout baax na.
Waaw.
Sondeel dara gënu ko, dugub baax na, dugub kenn ku ne mën na ko saraxe.
Lim boo ci saraxe baax na.
Dugub ku ne mën na koo saraxe. Amul lii mooy sama sarax, amul nangam. Ku Yàlla bind mën ngaa saraxe dugub. Ku ko saraxe rek mu jariñ.
Waaye daal li wér te wóor mooy bala ngaa saraxe ñëwal ci Sëñ Xaadim Wade mu xool say biddiw, xool say mbir, ban sarax mooy sa sarax.
Nangam mooy sa sarax. Nga génne ko.
Ah, loolu lu mat a xam la moom.
Ndax léeg-léeg nit ay sarax rek da koy tënk. Ñàkk a saraxe rek ba ñàkk xam saraxam rek mën na koo tënk.
Mu mel ni bari na ci ndaw ñi ñoo xamante ne luñ am yemale nañ ko ci tukki te mënuñoo fexe ba génn réew mi. Naka la ñuy def ak ba mën a dem, Sëñ Xaadim?
Suufu dëkk boo am, boo amee suufu Amérique. Suufu Amérique boo ko amee.
Waaw.
Boo ñëwee boo ko ma defal la loo xam ne boo ko sangoo dem Amérique.
Suuf sax.
Boo amee suuf sax, boo amee suufu Italie ma defal la ko. Suufu Banjul, suufu Gambie, suufu nangam. Amal suuf sax mbaa nga ne kat kee moo ma bëgg a yóbbu. Wax ma turam.
Est-ce que
ma tënk ko mu def ko léegi. Léeg-léeg da ngay gis ku nekk bitim réew di kenn ne dama la yóbbu. Ba ma ko waxee la ko fàtte génnaat ci. Waaye soo ñëwee jox ma turam ak turu ndayam, ma tënk ko ba mu yóbbu la, ndax moo ko waxoon. Boo amee suufu Espagne it ma jox la loo xam ne boo ko sangoo di nga fa dem.
Soo bëggee oto nag?
Boo bëggee oto it am na loo xam ne buñ ko boolee jox la, nga boole ko weñu oto, di nga am oto. Bu dee ki ñu liggéey, am naa loo xam ne boo ma la ko joxoon léegi, boo ko sangoo, bala ñoo julli 5 heures liggéey bi toj. Am naa loo xam ne moo ko cofee tuuti jox la nga dugg ci douche.
Waaw.
Suuroo ko, bala ngaa génn douche bi mu toj.
Est-ce que.
Waaye nag ki ñu liggéey bu mu xoolee bañ di ko liggéey. Te am naa loo xam ne ma la ko joxoon, sunguf boo xam ne ma la ko joxoon, nga dagg sa yaram.
Waaw.
Nga dagg sa yaram def ko ci ñaw ko, ku la joxoñ du yendu. Noonu ma ko amee ci loolu, ci naa ko amee ci leneen loo xam ne ku la liggéey faatu. Xam-xamu pël firdo la, bu ma la ko joxoon, sunguf bu ndaw la, mi ngi fii. Sunguf su xonk su ndaw la, su ma ko la ko joxoon nga dem léegi ñu dagg sa yaram ñaw ko ci, ku la joxoñ du yendu.
Ko.
Am na aaya boo xam ne boo ko bindoon tey boole ko yaxu golo, sangoo ko ñetti yoon ba fendi, sangoo ko ñetti yoon taxaw fendi. Gi ñaa ko Serigne Touba, ku jógati di la liggéey, bu yéegee ci saret mu këpp, bu yéegee ci oto mu këpp.
Est-ce que.
Wallaahi boo bindoon aaya bi boole ko yaxu golo, sangoo ko ñetti yoon taxaw fee ba fendi, sangoo ko taxaw fee ba fendi, waxuma la joxoñ, waaye ku jóg di la liggéey, bu yéegee ci oto mu këpp, bu yéegee ci avion mu këpp, bu yéegee ci saret mu këpp. Nit doo bàyyi sa bopp. Li nga xam ne nag moo lay aar du ay téere yu ne jong. Man damaa contre ay téere yu bari, ay ndomba ndomba ndomba, déedéet.
Ah, xanaa raglu rek.
Lu ndaw rek ngay def ndomba yooyu.
Bëgg ñu ragal la raglu.
Ay ndomba ki béjjéne ki pettaawa ki.
Raglu.
Yooyu amul sens. Nit ki dina comp lu ndaw loo xam ne def ko ci boppam. Amul leen lu muy tiit. Mais ay ndomba yeeg béjjén yeeg xaaw yeeg amul sens.
Ah, xabalaate rek, xabalaate.
Amul benn sens.
Ah, man de yooyu moom war naa ci am yóbbaale, ndax xam naa man li ma war yóbbaale bari na si Xaadim.
Amul sens.
Xam naa damaa jox ma lépp ma yóbbaale rek.
Waaw, yow
ndax xam naa ne moom aaru moom war nañ koo def ba nga xam ne ndax comme ñi ngi riisoog ñu bëree bëri.
Waaw waaw.
Moom nañ ci yóbbaale. Tubarkalla sëñ Xaadim, xanaa kon nga wax rek bërëb yi nga xamante ne dañ la fay fekk ngir ñi soxlawoo lii ñuy dégg ci biir jotaay, buñ ci ñëwee rek man la faa fekk, muy mu mel ni Mbour, mu mel ni Kaolack, mu mel ni sax Dakar wala Thiès, yaa nga fay dem, ci yan gox goxaat lay doon?
Waaw, bu fekkee ne Dakar la, lycée Limamou Laye laay nekk. Lycée Limamou Laye, bu dee maa ngi Dakar, ku fa taxaw woo ma di nga ma jot. Boo taxawee lycée Limamou Laye woo ma, ma yebal nit mu ñëw jël la nga ñëw dugg si. Foofu xam ñëpp xam nañ.
Lycée Limamou Laye.
Fa laay nekk.
Dëgg la.
Su fekkee Touba moom maa ngi forage Daaru Manaan.
Dëgg la.
Waaye nag foo mën a nekk Touba ma ko gënal. Bu dee Kees la, Cité Senghor laay ne. Cité Senghor laay Kees.
Cité Senghor.
Su dee Mbour la, croisement Saly laay nekk.
Croisement Saly.
Waaw. Bu dee Bambey taax maa nga lew na.
Waaw mbokk yi, mu nekkoon rek Serigne Khadim Wade ci biir jotaay muy ëttu cosaan. Ëttu cosaan nag nii la fexe ba it njàqare yi ak tiis yi mën a génn sunum xel, ñu mën a tàggoog sunuy jàngoro, mën a wér. Waaye ku dégg xam-xam bi mu développé, ku dégg xam-xam bi mu développé muy lu am solo lool, ndax it njàqare yi bari na ci askan wi, tiis yi ñuy dund lu bari ñu ngi koy sooxaale, waaye tamit lu wéyaale gi ak di ko sooxaale dara andiwu ko ci nit ñi lu rek dem ba tàyyi, dem ba toog ngir ñàkk a jànkonteeg ku mel Serigne Khadim Wade, ndax nii mu ko waxee ci xam-xam ak mën-mën la ko teg. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, bala ngaa ñëw rek nga woo ko ci numéro yi mën a xam ci ban bërëb la nekk. Na ñi ko soxla woo dafa bari, ñiy bëgg tëju ak moom dafa bari ngir tawat yi ak saafara yi, ndax li mu denc moo ëpp fuuf li mu waxtaan ak ñun. Kon jël leen numéro yooyu ngeen di jàkkaarloo lool rek. Yow mi nekk Touba, ñëwal ci ancien garage bi wala ci arrêt si xaw gi, ñëwal ba ci romb forage Darou Manane bi rek, boo rombee boulangerie bi nekk ko bitu Ali Fall lay wàcc. Soo ñëwee rek utal gën wetu Saloum gi, ñeenteelu mbedd bi, boo jàddee sa loxo càmmoñ rek jàkkaarloo nga géeg kër. Kon beneen jotaay lay doon ci Darou Manane TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci beneen jotaay. Jërë ngeen jëf.